Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wala hawla wala quwwata illa billahi alil azim. Maa ngi nuyu waa Sénégal gépp, di leen ziar bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Tey dama fas yéene yëkkati sama kàddu, waxtaan ak sama ay moroom, waxtaan ak ñoo xam ne man ak ñoom ñoo bokk génération, muy ndawi Sénégal, particulièrement nag ndawi région de Dakar ak région de Thiès. Lii nga xam te ni moom la état bi décrété barki démb, ñuy wane seenu ñàkk ànd bay def li ñu def. Ma leen di ñaan rek ngir jëmmi Yàlla sunu Borom tabaaraka wa taala ak yow mi koy def, koo mën a gëm ak koo mën a yaakaar, dama lay ñaan ci jëmmi kooku bu sunu Borom jàllee ci niñ ko mën a waxee, ngeen toog te dal te xam ne lii du pexe, lii du solution. Maa ngi ñaan nag solo si Sénégal gépp, ku dégg sama kàddu na nga ko tasaare ba sa morom dégg ko, te suñu ko déggee, yàlla na Yàlla def ñu defe ko ni ñu ko bëggee, mooy ñu toog ca kër ya bu waxtu wi jotee, dend ak wayjur yi, dend ak mag ñi, dend ak rakk yi, dend ak gerbaat yi, dend ak doom yi, dend ak yaay yi. Ngir lan? Ñu jëfandikoo li nga xam ne ni état bu Sénégal def na ko ngir ñun. État bu Sénégal su ko defee, defalu ko Gambien, defalu ko Mauritanien, defalu ko Burkinabé, Sénégal yi la ko defal. Donte nag jaadu woon na ñu wax leen, waxtaan ak yéen, leeral leen, parce que ñun ñoo leen jox suñu doole, ñun ñoo leen jox suñu kàddu, ñun ñoo leen di jox suñu lépp ngir ñoom ñu mën a am doole ba mën a wax ñu di ko def. Ma leen di ñaan rek ngeen toog li waj illahi taala, kenn bañ a génn ba waxtu bi jotee di yàq maa ngay def dara. Maa ngi koy ñaan sone Sénégal yépp. Ñun ñi nga xamante ni excès gut ci ñun it, bu ñu seetaan, bu ñu seetaan, bu ñu ne nag ñun bokkuñu ci, parce que ci ñun lay jëm si. Suñu defut li état bi wax, suñu defut mesure barrière yi, suñu defut li nga xamante ni mooy distanciation sociale yi ak da ci ànd yépp, wàññi dajaloo bi, ci ñun ñi nga xamante ni couvre-feu bi excès gut ci ñun ci la jëm si, ndax Sénégal gépp dajoon nañ. Kon bu ñu seetaan ñi mu dal tey, nañu waxtaan ak ñoom, xelal leen, jàppale leen ngir ñu toog jëfandikoo li nga xamante ni mooy ndigal li état bi santaane. Yàggatul, insha Allahu rabbi. Nañu muñ rek te ñaan Yàlla li ñuy jort na danañ ko ñàkk ci guddi gi. Suñ Borom mi nga xamante ni mooy borom guddi ak bëccëg mën nañoo defal li ñu waroon a dabu ci guddi gi. Yàlla sunu Borom jàppandal nañu ko ci guddi gi, ci bëccëg gi. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Kon daal maa ngi ñaan ko yëpp déggu sama kàddu na tasaaroo sono si Sénégal gépp nag laay waxal, waaye rawatina ñi nga xamante ni ñoom la mbir mi dalagum ci ñoom, muy région de Dakar ak région de Thiès. Maa ngi ñaan ñëpp bu waxtu jotatee bu kenn génn di yàq. Dama leen koy ñaan rek. Man maa ngi tudd Saliou Mbacke, di doom ci Alaaji Baara Mbacke moom Sëñ Fallu Mbacke moom Serigne Touba. Dama leen koy ñaan li wa ci laahi rek, bu kenn génn di yàq. Sono Sénégal gépp laa ko ñaan, ku ma xam ak ku ma xamul, kuy murit ak ku dul murit, kuy tiijaan ak ku dul tiijaan, kuy jullit ak ku dul jullit, Sénégal gépp laa ko ñaan, bu kenn génn li wa ci laahi taala. Jëfandikoo leen rek ndigal li état bi joxe. Du yàgg, insha Allahu rabbi, du yàgg. Nun noo fi ba suñu bopp ci niñ ko mën a waxee. Kon nag bu kenn yàq, bu kenn génn, bu kenn forcé loi. Jërë ngeen jëf.
Khelcom Matin, def leen ko seen moomeelu bopp. Bu leen fàtte abonné ci chaîne bi, def ko seen yitte, bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru.
Khelcom Matin officiel di tànneefu Serigne Saliou, moomeelu askan wi.
Dee leen gën di abonné tey partage vidéo yi tey.